Bismillah, bismillah, inna wala yàlla. Asalaamaaleykum axlulam, seen doomu day organe borom yéen kaay mu ñëwoon leen suñu lam mercredi 8 avril 2020. Gros titre ni la demee. Abdou Bakhoum ménagère ci Ama Baldé mooy wax de ci combat Modou Lo Ama Baldé. Nee na combat boobu dafa war a am ci nii wala ci nee. Moom Tapha Tine nag, pour moi mu combat jafe na, galant adversaire nanguñ ko jël, ci année balance la jëm de. Kenn du Malick Niang. Gros titre noonu la demee. Troisième page, ñu dem fenêtre yi comme suñu lam nu mu koy defee saa su ne. Caatu ngéwél ñu ne saf na, dafa bëgg a sàppali gannaaw ba mu daanee ki nga xam moo di fils de Zallo ca Cheikh Mbaba, jël Mor Kanka nag ca Cheikh Mbaba ba ko defaraatal bagage. Moom Reug Reug nag, ñaar ñi mu bëggoon jël defar leen bagage, ñaar ñëpp rëcc nañ ko. Moo tax ci année balance la jëm, muy Bombardier di Tapha Tine. Ka bàyyi bëri nag war a zibilé du kenn ku dul kan, moom Mouhamed Ndaw mooy Tyson. Bul faale suñu lam mooy laajte kañ lay def jubilé. Quatrième page, ñu dem Tapha Tine le géant di Baol moo fa nekk de. Suñu lamb ne nag année balance mu ngi koy gis nii muy ñëw. Li waral loolee mooy problème adversaire ña ko war a jël, jëluñu ko bëre moom. Moo tax Tapha Tine mi ngi ci cas bu doy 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 waar. Tyson gin gi neew ma ngay tëkku kii di wuli wulaa di ko arde, nee na ko yow wuli wulaa di nga xam ne man du ma soos bu neex a lekk, déedéet, du ma soos bu neex a lekk, soos bu saf sap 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 ak kaani laa. Bis bu arbitre soufflé rek di nga xam ne li ma lay wax dëgg la, dinaa la duma, dinaa la daan. Cinquième page, ñu dem Malick Niang le géant de Yoff moo fa nekk de. Moom moomee kenn gënu ko compliqué nag bagage, kenn gënu ko compliqué bagage. Li ko waral mooy ñoom tegoon bët kenn nangu ko si jël, muy Tapha Tine le géant di Baol da ko teg ni tege. Moom Reug Reug xoolu sax kii di Malick Niang, moo tax mu am problème nag sérieux, moom nga xam mooy le géant de Yoff. Sixième page, ñu dem Obali moo fa nekk de, ma ngay wane boppam nag ci lutte simple bi bu baax a baax a baax, ma ngay teg ay jéego de. Li waral loolee mooy saison ren six final la dem, jël trois, perte trois, 2 610 000 la def ci poosam de ak cinq nag. Mbëri jof yooyu bañ doon jàppale maire bi ci wàllu li nga xam moo di xeexu coronavirus du Covid 19, moom Obali moom mooy génne ne moo ni teg si table jàppale ko maire bi. Moom Jos 90 tuddatu ko nag léegi Mbay défoncé numéro 2 la tudd. Gannaaw ba loolu lépp weesoo, nee nañ ma jox Boy Jules nag bu Falaye Balde ak ki nga xam moo di BMW bu Bada Jon, mu wal leen suma tàngoor yaram, defaral leen bagage. Gannaaw ak lu lamb ba ñuy xeex lii di coronavirus Covid 19 bi, ñoom association des sages yi jàppale nañ ministère de la santé de 500 000 la teg si table nag, jox ko kii di Matar Ba pour mu war ko jëbal ñi nga xam ñoo di ministre de la santé. Septième page, ñu dem Abdou Bakhoum moo fa nekk di ménagère kii di Sëlëmu Ndaw, mooy wax ci combat bi. Nee na combat bi nag dëgg la, Luc Nicolaï moo ko taxawal ba mu koy ba combat bi taxaw. Moom Luc Nicolaï fekk nag mu ngi woon en liberté, waaye léegi tëj nañ, waaye combat boobu dafa war a am ci nii wala ci ne. Man nag ay waxi ki nga xamante ne moo di Ray Ba, man gëw ma ko de. Man waxi doomu Luc Nicolaï di William Nicolaï laa gën a gëm ko ay waxi Ray Ba. Combat boobu mun na am te dafa war a am ci nii wala ci ne. Combat boobee VIP nag tey ren saison bu neex a neex a neex la waroon doon, ndax combat VIP yu bari waroon na mën a am, mais gis nga Covid 19 bi yàq na ko. Mais nag nañ xaar nag saison bi gën a bon ci saison yi nag. Waaw, su coronavirus bi jeexul, mais bu jeexee nag mën nañoo taxawlaatal combat yi, bëre ko balaa saison bee jeex. Jërëjëf la comme ni ñu koy defee saa su nekk, jërëjëf lamb ak lu lamb ñu bëree fa nekk nag. Moom CNG Alioune Sarr mooy wax de, mu ne mais ngandam coof d'avril lañ jàpp de. Moom Bombardier di wax, mu ne ko Gris, man lii mooy suma entraînement. Gris di ko tontu, mu ne ko Bombardier, man cekki laa dëkk yow tamit. Moom Modou Lo ma ngay xëcc mbaal de na acceb lébu di wax. Moom Modou Lo mooy wax de, mu ne waaye man ma dëkk tay ba Njaay ak nga naa ma lan yéen a kaay papa pëng yéen a kaay tey maa ngi koy may Alaaji Yanda Diop, borom Thiès, borom Géeja, waaye xaritu lamb ji. Jëlal seen doomu day organe borom revue de presse moo fi jaaroon. Dem naa, wasalaam.